Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk jullit yi, ginnaaw sant sunu Borom tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi am mbégte ak kontante teew fii ci néegu Borom bi tabaraka wa taala, di nuyu ñi fi fekk ñépp, di jiital ci nuyoo bi al imam, moom mi ñu dalal fii ngir ñu weccoog yéen fàttalante lenn lu aju sunu mbiru diine. Di leen gërëm bu baax nag ci dalal gi ak yaatal gi, ndax ibbil gu rëy ngeen ñu defal, mooy ibbil sa mbokkum jullit buntu yiw, mooy mu ñëw li ko Yàlla baaxe mu xam ko tuut ci diine, mu ñëw partagé kook ay mbokki jullitam. Loolu lu rëy la, ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm. Comme ni ngeen ko xamee, tomb fàttalante bi dafay jëm ci tomb bu am solo, te mooy at tawxiidu wa ahamiyatuhu, wéetal Yàlla ak njariñ ji mu am, importance bi mu am. Lu jiitu ñuy ñëw ci loolu, dinañ taxaw rek tuuti rek xamle lan mooy at tawxiid, lan mooy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla, boroom xam-xam yi dañuy wax ni mooy ifraadullahi taala bima yaxtassu bihi min alrububiyati wal uluhiyati wal asmaai wassifaat. Wéetal Yàlla daal, boo ko bëggee xam, mooy kennal Yàlla, kennal Yàlla. Ndax kat Yàlla kott nañuy kennal, ndax mooy kenn. Jàngeen ci Alquran, qul huwa Allahu ahad, moom kenn la. Moo tax at tawxid mooy ifraadullah, kennal Yàlla. Moo tax moom dong lañuy kennal, kenn du kennal yenant, kenn du kennal malaaka, ak ku mën a doon, kenn du ko kennal. Ki ñuy kennal mooy kan? Yàlla. Ifraadullah, kennal ko moom Yàlla, bima yaxtassu bihi, ci li mu jagoo. Ndax kat Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala dafa am mbir yu mu jagoo, moom dong moo ko jagoo nag, keneen ku dul moom amul lool. Li mu jagoo moom Yàlla, la ca jiitu mooy ar-rububiyya, mooy dafa am ay jëf yoo xamante ni moom Yàlla kott moo koy jëf, ku dul moom du ko jëf. Mu nekk jëf yi bari nag, waaye bokk na ci ya ca gën a fés mooy alxalq. Yàlla muy bind, ku dul Yàlla rek mbindeef nga. Jàppal lool, jàppal ni ku dul Yàlla rek mbindeef nga. Allahu xaaliqu kulli shay, Yàlla nee na moo bind lépp, comme ni ngeen ko jàngee ci Alquran, Allahu xaaliqu kulli shay, Yàlla moo bind lépp. Kon ku dul Yàlla rek maxluuq nga, ku dul Yàlla mbindeef nga. Kon Yàlla mooy bind. Kon ëpp na, doy na waar di askane leen mbindeef ni yow ni mooy bind. Ab jullit warul wax loolu, ndax kii bind mooy Yàlla.
Kon tawxiidu rububiya la ca jiitu mooy jaam bi fas jàpp ni xam ni Yàlla sunu borom tabaraka wa taala huwa alxaaliq, mooy kiy bind, waaye arraziq mooy kiy wërsëgal. Sunu borom tabaraka wa taala moom kott mooy wërsëgal ay jaamu, amul kuy wërsëgal jaam ñi ku dul moom. Waaye moom Yàlla mooy doxal kawnu bi, maanaam amul dara luy am ci univers bi, ci kawnu bi, loolu Yàlla moo koy doxal. Yàlla mooy lijjanti mbir yi, Yàlla mooy wàcce tawam, moo naan na taw mu taw, mooy wërsëgal jaam ñi di leen lijjanti seen mbir, loolu lépp Yàlla moo koy def. Wet gii nag, wet gii ak geneen wet gi mooy wéetal Yàlla ci ay turam ak ay melokaanam. Ña jiitu woon yenent yi doon leen woo mosuñu ci am problème, ñoom ñëpp gëmoon nañ ni loolu Yàlla moo koy def subhanahu wa taala. Bu ko defee nit ki wéetal Yàlla ci wet googu, waaye mu wéetal Yàlla ci ay jëfam moom jaam bi. Ñu tuddee tawxidul uluhiya, mooy yow jaam bi dafa am ay jëf yooyu jëf, mooy jaamu gi ngay def nga wéetal sa borom tabaraka wa taala. Ñu bari ci jullit ñi tey jàpp nañ ni jaamu Yàlla mi ngi yem ci julli, mi ngi yem ci koor, yem ci natt azaka, yem ci saraxeeg yooyu. Déedéet, jaamu Yàlla gën naa yaatu lool. Jaamu Yàlla gën naa yaatu julli, gën naa yaatu koor, gën naa yaatu azaka, gën naa yaatu saraxe, gën naa yaatu jokk mbokk, gën naa yaatu rafetal jëme ci ñaari waajur. Ma wax leen tey ni jaamu Yàlla day dellu ci biir yi. Nit ki làmmiñam day jaamu Yàlla, nit ki xolam day jaamu Yàlla, nit ki cëram yi ci biti day jaamu Yàlla. Sa làmmiñ wii day jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu bari sax, te ñu bari ci jullit ñi xamuñu lool. Tey bari waa na koy dajale ci dajeeg moom ci jullit ñi, nga laaj ko lan mooy jaamu Yàlla, du génn li ma la tuddal sànq, du génn mun la julli, koor, azaka, aj Makka ak yu ni mel. Fàtte na ni làmmiñam wii day jaamu Yàlla. Imaam sànq bi muy julli jàngul alquran, lu mu jàng du alquran. Ah, jàng alquran lan la? Ah, jaamu Yàlla wala déet? Jaamu Yàlla lan moo koy def? Làmmiñ. Tudd Yàlla, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illa allah, loolu lan la? Jaamu Yàlla. Tudd Yàlla jaamu Yàlla, lan moo koy def? Làmmiñ. Nga jóge foofu nga ñëw ci lan? Ak du'a, ñaan. Ñu tuddee du'a ul masala, ñaanuk soxla, lan moo koy def? Làmmiñ. Da ngay toog di wax: yow Yàlla, ah, sama feebar bii day sonal na ma lool, maa ngi lay ñaan ci sa mbaax, Yàlla na ma ko wéralal. Loolu lan moo koy def? Làmmiñ. Kon làmmiñ day jaamu Yàlla. Kon làmmiñ day jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yim amee yépp nag yellul nga defal ko keneen ku dul Yàlla. Tey ñaan ci boppam jaamu Yàlla gu rëy la, jaamu Yàlla gu màgg la. Ba nabi sallallahu alayhi wa sallam ni addu'aau huwa al ibada. Tey bu ma la doon tënkal jaamu Yàlla daal, dama naan la mooy ñaan. Ndax nit ki jaamu yàllam génnul, soit day nekk jaamu yàllam génnul lii, day nekk du'aawu ibada wala du'aawu masala. Mooy jaamu Yàlla goo xam cër yi ñoo koy def, lu mel ni julli, lu mel ni ajak, yooyu yëpp, yooyu jaamu Yàlla ak cëri biti la, mooy du'aawul ibada. Mais dafa am lu tuddee du'aawul masala, mooy ñaanuk soxla. Loolu làmmiñ moo koy def. Ñaan loo xamante ni Yàlla kottu moo ko mën a maye, loolu ak jaamu la. Moo tax defal ko kaneen mooy dangaa jël àq Yàlla jox kooku. Tey ki am soxla feebar, kan la ko war a ñaan? Ah, pour mu wér, kan moo ko mën a wéral? Yàlla. Da nga am problème mu doom, maanaam sëy nga lu yàgg, Yàlla mayu la doom, nga bëgg doom, kan ko ko war a ñaan? Ah, Yàlla nga koy ñaan. Aha, da nga am soxla yu la jaaxal, fu ne dugg nga fa mënte réglé wu, kan moo mën a lijjanti soxla yooyu? Kan? Yàlla. Boo koy ñaan, koo koy ñaan? Yàlla. Kon soo fi bàyyee Yàlla nga ñaan ko leneen wala keneen, tey nga dem ba ci bàmmeel bi di ko ñaan soxla, wala nga ñëw ba ci ëkk gi fii, wala tuuri, wala lu mën a doon di ko ñaan loolu, Moo yow jël nga àq Yàlla jox ko lool. Nga jóge ci làmmiñ, wala boog lu jiitu ñuy jóge ci làmmiñ, xettali ko, xettali ko tey, xettali ko, nekk ci jafe-jafe. Masalan, yaa ngi ci oto bi, oto bi bëgg a këpp, naudu billah, yal nañu Yàlla musal ci lool. Yaa ngi ci avion bi, yaa ngi ci géej gi, gaal gi yëngatu, nga bëgg ko la xettali foofu. Kan moo la mën a xettali foofu? Kan la? Ah, ndax mbindeef mën na xettali kooku foofu la? Kon xettali ko foofu ci jamono jooju lan la? Ibaada la, jaamu Yàlla la. Wa iz tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Ba ñu xettalikoo saaba yi, ba ñu xettalikoo ci sunu Borom tabaraka wa taala, mu dimbali leen, Yàlla def leen, da leen a xettali. Yow mi nekk ci waruwaay, waruwaay ba yëngatu di jëm suuf, nga soxla ko la xettali foofu, ci kan nga war a xettaliku? Ci Yàlla. Tey boo fa woowee keneen ku mën a doon nag, na doon Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, xayrul bashar. Tey bu oto bi doon bëgg a daanu, nga ni yaa rasulallah, wala nga ni yaa Jibril, moo yow jël nga àq Yàlla jox ko Yenent bi wala nga jox ko Jibril. Kon jamono jooju sa làmmiñ woowu jël nga àq Yàlla jox ko keneen ci sa làmmiñ woowu. Noonu nga koy toppee. Muslaay, sàkku muslaay ci loo xamante ni Yàlla kott moo la ca mën a musal. Noonu nga koy toppee benn par benn. Nga ñëw ci xol. Xol day jaamu Yàlla. Bëgg lan moo koy def? Ah, xol. Bëgg xol moo koy def. Bëgg xol moo koy def. Léegi Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, bëgg ko lan la? Bëgg Yàlla lan la? Bëgg Yàlla ak yenentam lan la? Ak jaamu la. Ak jaamu Yàlla la. Almahabba mooy bëgg goo xam ne day ànd ak màggal ak yëkkatiku ak suufeel sa bopp. Loolu ak jaamu la. Waxuñu nag mbëggeelug naturel. Xam nga doomu aadama Yàlla da ko mooñaaleeg bëgg bëgg. Xam nga da ngay bëgg sa yaay, bëgg say doom, bëgg say dëkkandoo, bëgg imaamu jàkka ji. Mais bëgg googu àndut ak suufeel sa bopp ak toroxal sa bopp. Mais bëgg gu naturel la gu la Yàlla mooñaaleel. Mais mbëggeel goo xam day ànd ak toroxlu, ba léeg-léeg nga rot sa jëb yi nga dëpp ko ci suuf, toroxal sa bopp ngir màggal ko, ko kan moo koy, loolu kan moo ko yelloo? Yàlla. Ndax da nga koo bëgg mbëggeel goo xam ne dafa laaj lan? Màggal ak yëkkati. Kon jël loolu defal ko keneen ak ku mën a doon nag, na doon sa baay bi la jur sax, loolu daganul, mooy jël nga àq Yàlla defal ko ko. Kon xol day jaamu Yàlla, mooy mbëggeel googu nga xam day ànd ak yëkkati ak màggal, loolu àqi sunu Borom la, ibaada la, jaamu la, Yàlla moo ko moom. Wa kadalika al xawf, ragal, maanaam ragal loo xamante ni yow day, maanaam yow jaxasoo woog moom, waaye yaa ngi ragal ni lor mën na jóge ci moom dal ci yow. Loolu ki ko yelloo, ragal googu, kenn dong moo ko yelloo, mooy sunu Borom tabaraka wa taala. Waxuñu nag ragal gi nga xamante ni Yàlla da koo mooñaale doomu aadama, maanaam Yàlla mooñaale na doomu aadama mu am ragal gu nekk ci moom. Waaw, nit day ragal lu ko lor, masalan day ragal ndegment yi ci àll bi, kenn ci ñun ñemewu. Tey laa samahallah, Yàlla bu ko Yàlla dogal, jaan bu duggoon fii ci jàkka ji fii, dana am ñu fof seeni daal dem, ndax ragal guñ ko ragal. Loolu ragalu gu Yàlla mooñaaleeg doomu aadama la, wuuteeg nag ragal gi ñu doon wax léegi. Wa kadalika raja, mooy yaakaar. Yaakaar Yàlla sunu Borom tabaraka wa, loolu jaamu Yàlla mooy yaakaar boo dajeeg sa Borom ëllëg tabaraka wa taala, moom Yàlla mu fay la, tabbil la aljanna. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala li fa man kaana yarju liqaa rabbihi, lum ca teg, falyamal amalan salihan. Ku yaakaar ni ëllëg dana dajeeg Boromam tabaraka wa taala, Borom bi atti ko ci jëfam, falyamal amalan salihan wala yushrik, la ca teg, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Kon ñu gis ni ci tënk, gis nga yii yépp nit ñi fi jamono toll dañ koy jalgati, jël di ko jox keneen ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Te loolu dafa yell ñu xam ko, dafa yell ñu xam ko. Ndax kat mbokk yi, gis nga tawxid bi ñuy waxtaane muy wéetal Yàlla bi, Bokk na ci liy wane importance am ak rëy bi mu rëy ci diine ju ñu Yàlla boole, mooy mbir mi nga xamante ni moo taxoon Yàlla di yónni ay yenentam. Yenent bu mës a ñëw rek di woote tawxiid bi moo tax mu ñëw, wéetal Yàlla. Ndax kat yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def na Makka 13 at di woote ci tawxiid, maanaam wootem la ca ëpp wéetal Yàlla la. Yaa qawmi qulu laa ilaha illa Allah tuflixu. Yéen sama nit, wax leen kaddu gi di kaddu tawxiid, kaddu wéetal Yàlla, mooy laa ilaha illa Allah. Lan mooy laa ilaha illa Allah? Laa ilaha illa Allah ñaari baat la. Da ngay wax laa ilaha, après nga wax illa Allah. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah dafa am muy tekki. Moo tax dañuy wax ne dafa am ñaari ponk la am. Laa ilaha dafa am ñaari ponk, li ñu tuddee an nafi wal isbaat. Tey gis nga boo nee laa ilaha, moo yow dàq nga lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Boo nee illallah, mooy saxalal nga jaamu gi Yàlla. Kon kaddu gu rëy la. Laa ilaha illallah du kaddu gu ndaw, kaddu gu rëy la. Moo tax Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sonne woon ko ca Makka, def fa 13 at lu jiitu muy gàddaay dem Madina, nekk ci kaddu gi di woote, nekk ci kaddu gi di woote, sonne ko lool. Ndax kat kaddu gi li tax Yenent bi doon ko sonne mooy su baaxee rek mooy nit ki léppam baax na, diineem day yéwén. Moo tax gis ngeen ponki islam ba ko Yenent bi jàngale, tëbul tëbul lan? Tëbul baat boobu. Ndax nit ki buy dugg ci islam lu muy wax? Day wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñu ne ko léegi dugg nga, bokk nga ci waa islam. Man lu rëy lii lañ ko seedeloo, mooy amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yenent Yàlla bi Yàlla moo ko yónni mu nekk jaamu Yàlla. Mais loolu dafa am lu mu laaj. Tey boo nee amul kenn ku yelloo jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, mooy jël nga engagement bu rëy, mooy man sama jaamu dootuma ko jox kenn. Du sama ñaan, du sama rendi, du sama xettaliku, du sama sàkku muslaay, du sama dara, lépp dama koy jox Yàlla. Moo tax boo waxee laa ilaha illa Allah, nga wëlbatiku jël yooyu booy ñaan loo xam Yàlla kott moo la ko mën a may, nga ñaan ko keneen, mooy firi nga laa ilaha, yàq nga ko. Ndax laa ilaha illa Allah àndut ak lool. Munoo wax laa ilaha illa Allah boo amee soxla boo am Yàlla kott moo la ko mën a may, nga dem ba ci bàmmeeli wala ci nit wala ci garab gi wala ci ëkk yi wala ci tuur gi di ko ñaan. Mooy yow la nga waxoon yàq nga ko. Moo tax laa ilaha dafa am lu koy firi, dafa am lu koy yàq. Moo tax Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, comme baat boobu dafa am lu koy yàq, mu sonne woon ko. Yenent yi ko jiite woon, yi ko jiitu woon sonne woon ko ci leeral ko. Moo tax Yàlla loolu fàttali na ko ci téeréem bi ci ay bërëb yu bari. Sunu borom nee na: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taagut. Sunu borom nee na ci dëgg-dëgg moom Yàlla moo yónni. Wa laqad ba'athna la wax, maa yónni, ci dëgg-dëgg maa yónni, man mii di seen borom, fi kulli ummatin, ci xeet wu nekk, rasulan, ndaw. Ndaw li bu ñëwee lu muy wax? An i'budullah, jaamu leen Yàlla kot, jaamu leen Yàlla kot. Ay waxiduhu, mooy wéetal leen ko, mooy jaamu gi bu leen ci rax daray bokkaale, ay na sell. Wajtanibu taaxut, te ngeen moytundiku nag di jaamu leneen, di wutal Yàlla ndend. Lii moo nekkoon mission yenente. Wa laqad ba'athna fi kulli umma nag la wax, ci xeet bu nekk, ba ci xeet wii di xeetu islam, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxaat ci beneen laaya ni: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Yàlla ni yenente bi: wa ma arsalna min qablik, musuma yónni lu la jiitu ci ndaw, min rasul, illa nuuxi ilayhi, lu dul yénkewal naa ko, lu dul yenente boobu yénkewal naa ko, annahu la ilaha illa ana. Gis ngeen laa ilaha ñëwaat na foofu, laa ilaha illa ana, ay laa ilaha illa Allah jalla wa ala, mooy amul kenn ku yelloo jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kon kay nañ ko jaamu. Yàlla nañ ko jaamu, ay nañ ko wéetal. Kon ñu gis ni lii wane importance su tawxiid rek, lii wane ni tawxiid mooy wéetal Yàlla dafa am solo ci diine ji ñu Yàlla boole, mooy diine islam, mooy yenent yi dañ koo sonne woon. Lu tax ñu sonne woon ko nag mooy wéetal Yàlla bu fi nekkul rek dara mënta baax. Tey ñi ngi julli.
Ñi ngi woor, ñi ngi natt azaka, ñi ngi jokk mbokk, ñi ngi saraxe, mais jàppal ni yooyu bu tabaxul ci wéetal Yàlla du baax. Luy wane ni du baax mooy Yàlla yenent yooyu mu yónni woon ni leen bu ngeen demee na ngeen woote ci tawxiid, yenent yi la njëkk a waxal. Nañ jël misaal ci sunu yenent sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo wax ko yenent, wa laqad uxiya ilayk wa ila alladina min qablik, lum ko ca tegal, la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Gis nga yenent boobu Yàlla yónni woon moom alayhi salaatu wasalaam, mu sonne loolu ak tawxiid, mooy wéetal Yàlla. Sonne woon ko lool moom alayhi salaatu wasalaam, xar ci tànk tubayam, jàngal ko saxaaba yi bañ comprendre, yar leen ci wéetal Yàlla. Saxaaba yi màgg ci loolu, dund ci loolu, tasaare ko ba ñun ñii ñu jot ci. Yenent boobu la Yàlla waxal, te du ma sa bokkaale boromam nag, waaye Yàlla day wax ci laaye ji di wane ni moom bokkaale amu ci kum ciy seet, donte yenent bi la. Yàlla moo ne yenent bi, man de maa ci dëgg-dëgg maa la yenkewal ay alquran, maa la ko jox, jox la sunna, comme ni ma ko defe woon ci ñi la jiitu. Waaye nag li ma lay xamal, la in ashrakta, gis nga boo ma bokkaale, gis nga jaamu googu ma la sant, jaamu googu ma la sant mu bari lool nag, gis nga boo ci jëlee lenn rek lu mu tuuti tuuti nga jox ko keneen ku dul man, la in ashrakta la yaxbatanna amaluk, ma yàq sa jëf. Ay loo mosoon a jëf ci julli, ci koor, ci natt azaka, jokk mbokk, rafetal jëme ci ñaari waajur, Yàlla nee na ma yàq ko. Waaye mu ne ko wala takunanna min alxaasirin, ëllëg da nga bokk ci ñiy perte. Loolu mooy lan? Mooy tey nit ki ay jaamu Yàllaam da ko war a ñag, da ko war a aar. Lu mu ko war a aaree mooy da ko war a aar ci wéetal boromam, bañ a jaawale boromam ak moromam, ndax bokkuñu. Sa morom ak sa borom bokkuñu. Boo leen jaawalee mooy yaa ngi màbb say jëf. Gis ngeen shirk, te mooy bokkaale sunu borom tabaraka wa taala, mooy jël àq sunu borom jox ko keneen. Ay musibaam nit ki fu mu ko natt weesu na foofu. Waxuma la lor yim lay jural ci àdduna rek, waaye yam lay xaare àllaaxira moo gën a yiis. Mooy àllaaxira amoo fa cër, ndax sa mbooleem jëfi lay mab yàqu ko, wal iyaadu billah. Loola tax nit ki war a sonnee xam lan mooy at tawxiid, lan mooy wéetal Yàlla. Ndax kat mooy liy yéwénal say jëf, mooy sa mbooleem jëfi mi ngi tabaxu ci tawxiid boobu, ci wéetal Yàlla boobu. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, junj naa ko sànq, li tax mu sonnee Makka 13 at di tabax fondement boobu, mooy dafa bëgg julli yi bu ñëwee, koor yi bu ñëwee, azaka bu ñëwee baax. Waaye bu ñëwoon tey maasale ko comme ñu bari nit ñi def, ñu bari dañuy war a woo jaamu Yàlla yi ci ñu xam seen borom, di leen woo ci leneen, woo ci rafet jikko, woo ci julli, woo, mais yooyu boo leen ko jàngalee bañ koy jëf, te la war a tee fond, la war a tee tabax boobu nekku fa, est-ce que dana am njëriñ? Misaal tey jàkka yi ñu toog ba ko maçon bi tabax, dafa tabax lan ba pare, dafa def lan ba pare? Fondement wala déet? Dafa def fondement, après mu doog a nag indi li ci des pour loolu mën a toog. Waaye bu ñëwoon tey ci jàkka ji mu commencé rek sans fondement, est-ce que di ngeen am fit dugg ci jàkka ji? Kenn du am fit, ndax fondement boobu mooy téye li ci des. Yenent bi nag noonu la def, bi mu ñëwee Makka dafa tabax fondement, mooy yar ña ko Yàlla yónni, mu yar leen ci fondement boobu, moo ñu defar seen pas-pas ba noppi, mu doog leen a jàngal nag lay topp ca loola, lay topp ca loola nga xam bu ñëwee day baax. Kon loolu rek doy na luy wane ni lii di at tawxid dafa am importance bu rëy, nit ki war koo sonne, war koo xam. Bokk na ci liy wane loolu mooy at tawxid, wéetal Yàlla, huwa al gaaya allati min ajliha xuliqa al xalq. Gis nga at tawxid mooy wéetal Yàlla, mooy mbir mi nga xamante ni moo tax Yàlla bind li mu bind lépp. Gis nga Yàlla ñaar moo tax mu bind subhanahu wa taala. Yàlla ñaar moo tax mu bind. Yàlla dafa bind li yurafa wa yubad. Yàlla dafa bind ngir ñu xam ko, jaamu ko. Ñaar yi. Yàlla da laa bind pour nga xam ko, après nga jaamu ko. Moo tax mu wax ca laaya ji fële ci suratu Talaq la ko tëj: Allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mithlahun. Yàlla nee na moo bind juróom-ñaari asamaan, Waaye suuf tamit noonu, moo bind juróom-ñaari suuf. Wa min al ardi mithlahunna yatanazzalu al amru baynahunna. Nee na mooy wàcce ay mbiram, li ñu tuddee al amr alshar'i wal kawni, maanaam ay atteem, moom Yàlla moo koy wàcce ci yenent yi alayhimu salaatu wasalaam, ñu jàngale ko. Waaye ay doxalin ci kaw kawnu boobu, diggante liy xew diggante suuf ak asamaan, moom Yàlla moo koy doxal. Waaye lan moo tax mu def loolu moom Yàlla? Mbindeef mu rëy mii ñu tiim muy asamaan te dara teewu ko nag, mu bind ci juróom-ñaar. Suuf si ñuy dox di ci faj suñuy aaju, mu tàllal ñu ko ba mu tàllale ko ñereet, ñu ci faj suñu aajo yépp. Lan moo tax mu bind ko? Lan la teg ci laaya jooju bim ne allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mithlahunna? Lu mu ca teg? Li taalamu, li taalamu, ngir ngeen xam lan? Ngir ngeen xam kan? Ngir ngeen xam kan? Li taalamu anna allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Pour ngeen xam ni Yàlla day ku am kattan la moom Yàlla, ku man lépp la, maanaam dara tëwu ko, laa yujizuhu shay, amul dara lu ko të. Xool asamaan ni mu toll, xoolal suuf ni mu toll, moom Yàlla mu bind ko subhanahu wa taala, la ca war a nekk lépp mu def ko ca. Ngir lan? Ngir ñu xam ko moom Yàlla. Waaye buñ ko xamee ba noppi tamit, la cay topp mooy lan? Xam googu ñu ko xam moom Yàlla, ñu wéetal ko. Kon lii moo tax Yàlla bind. Te loolu da nga koy fekk ci beneen aaya mu gën a leer naññ. Sunu borom tabaraka wa taala lu mu wax ca suratu Dhariyat? Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa liyabudun. Loolu la Yàlla wax. Yàlla nee na binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ñu jaamu. Jaamu lu muy tekki foofu? Lu dul ñu lan? Ñu wéetal ko. Mooy Yàlla bëggul ñu bokkaale ko. Te bokkaale, sëñ bi, bokkaale kenn bëggu ko. Tey fii kan moo bëgg soxnaam sin yor ci këram ñu koy bokk ak moom? Ah, est-ce que kenn ci ñun am na mi ngi xaar loolu ci soxnaam? Déedéet, kenn bëggu ko. Yàlla nag subhanahu wa taala moo gën a yell ci loolu, ndax moom tabaraka wa taala dafa wéet ci ay jëfam. Comme que ne dafa wéet ci ay jëfam, jëf yiñ koy war a jëfal dañ ko ci war a wéetal. Moo tax li gën a yées moom Yàlla subhanahu wa taala mu gën koo beñ mooy ashirk, mooy bokkaale. Moo tax nga bakkaaru bokkaale, Yàlla amu ci négocier, comme ni ma ko rombee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla amu ci négocier, mooy Yàlla du ko jéggale. Waaw, Yàlla lu mu wax ca laaya ji fale suratul bayina: inna alladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, lu mu ca teg? Fi naari jahannam. Est ce que foofu la yem? Lu mu ca teg? Xaalidina fiiha abada, xaalidina fiiha, ulaika hum charrul bariya. Yàlla nee na ñi nga xam dañoo weddi Yàlla ak ñiy bokkaale Yàlla, ñooñu la ma leen di fay ëllëg mooy sawaras jahannam. Te buñ fa duggee dañ fay béel, dañ fay sax, duñ fa génn, wal iyaazu billah. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen laay bu gën a leer loolu, Yàlla lu mu wax? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalik. Yàlla nee na du jéggale ñu bokkaale ko dara. Gis nga Yàlla bokkaale, Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale. Yàlla bu ñu Yàlla def ñu faatuwaale bokkaale, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye Yàlla nee na ku dajeeg moom yóbbaale bakkaar boobu du la ko jéggal. Wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha. Nee na nag dinaa jéggale lu ma soob ci lu dul bokkaale. Ay bakkaar boo mën a indi, indil njaalo, indil sàcc, indil góor jigéen gi ñuy coow ci réew mi, donte benn baaxu ci, lu bon la nag, lu yées la, waaye indi ko ëllëg yowmal qiyaama. Indil rey nit, nga xam lu yées la ci islam, lu bon la ci islam. Maanaam bakkaar yi mag yooyu yëpp indi ko ba mu des bakkaaru bokkaale, Yàlla mën na la ko jéggal te du la ko toppe. Wala bu la ko jéggalul, dana ko jëflanteeg yow kéem bakkaar yooyu, après mu bàyyi la, dugal la fan? Dugal la aljanna. Lu gën a rëy loolu lépp li wane ahamiyatu tawxid, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ak ay jaam ni yabna aadam, ay yow doomu aadam, ci xadiisul qudsi, yabna aadam, yow doomu aadama, law ataytani bi quraabil ardi xataaya. Mun yow doomu aadama di boo ma dikkaloon lu toll ni suuf, suuf la wax di suuf. Est-ce que kenn ci ñun mën naa xam fi suuf tàmbaleeg fu mu yem ci yaatuwaay? Ci yaatuwaay, guddaay, est-ce que kenn ci ñun xam na ko? Da ngay nattale rek, waaye kenn xamu ko.
Yàlla ni doomu aadama, boo ma indiloon lu tol noonu ci bakkaar, law ataytani bi quraabil ardi xataaya, boo ma indiloon lu tol noonu ci bakkaar, thumma laqiitani, nga dajeeg man, nga dajeeg man mi sa borom, laa tushrik bi shay'an, bokkaale woo mag dara, la ataytuka bi quraabiha magfira. Nee na ma indil la lu tol noonu nga indi ci bakkaar, ma indil la lu tol noonu ci njéggal. Waaye est-ce que dégg ngeen condition bi? Condition bi mooy lan? Mooy bokkaale amul ci bàkkaar yooyu. Xoolal lu toll ni suuf, jaam bi daje koog borom bi tabaraka wa taala, suuf ni mu toll, nga indi lu toll noonu ci bàkkaar. Yàlla nee na biñ ko càmbaree gisuñu ci bàkkaaru bokkaale, nee na ma indil la lu toll noonu ci jéggal, jéggal la. Loolu loo ciy jànge yow mbokkum jullit? Loo ciy jànge mooy bàkkaaru bokkaale lu yées la, lu ñaaw la, lu bon la, day lor nit ki. Mooy nit ki bu ko dajeeg Yàlla ëllëg, Yàlla du ko jéggal. Waaw, Yàlla du ko jéggal subhanahu wa taala. Moo tax lu mat a ragal la, lu mat a wattu la. Waaw, am na yu ma ci junj sànq, yooyu ay bokkaale la. War a ñaan loo xam te ni Yàlla kott moo la ko mën a maye, nga ñaan ko keneen ku dul Yàlla, mooy bokkaale nga Yàlla. Tey am nga soxlaay doom masalan, soxlaay ñàkk wér, bëgg a wér, yooyu yëpp ak yu ni mel, kan moo la ko mën a may? Yàlla. Soo ko ñaanee keneen ku dul Yàlla, mooy jël nga àq Yàlla jox ko kooku, mooy lan? Bokkaale nga. Gis nga loolu, boo ci tuubul ba daje sa borom, mooy daje nga ak moom ci bàkkaaru bokkaale boo xam nee na du ko jéggal. Ñu tuddee shirkul akbar, bokkaale bu mag. Xettali ko noonu, junj naa ko sànq, nekk ci jafe-jafe foo am Yàlla kott moo la fa mën a xettali, nga xettali ko ci keneen ku dul Yàlla, mooy yow bokkaale nga sa borom, jël nga àqi sunu borom jox ko keneen. Loolu bokkaale bu mag la, day yàq say jëf, day tax boo dajeeg borom bi doo fa am, doo am ca moom dara, wal iyaazu billah. Boo ñëwee ci geneen wet gi, mooy bokkaale yu ndaw yi nga xam ne mën na laa ñoddi yóbbu la ci bu mag. Nit ñi dañ koy def te dañ ko tuddee bokkaale bu ndaw nag, mais du lu ndaw. Gis nga bokkaale bu ndaw dañ koy wax pour ràññet la ko bu mag bi, mais ndawul. Loo xam dañ naan la moo gën a ñaaw njaalo, moo gën a ñaaw sàcc, moo gën a ñaaw góor jigéen, te dañuy xas ci dëkk bi, loolu dafa bari te nit ñu bari xamuñu ko. Tey waat, alxalif mooy waat, waat ak jaamu Yàlla la. Moo tax yenent bi ni man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw li yasmut la wax. Kuy waat na waat ci Yàlla wala mu noppi. Mu wax ci beneen xadis ni bu ngeen di waat na ngeen waat ci Yàlla, wala taxlifu bi abaikum, bu leen waat ci seen baay yi. Maanaam nit ki amul sañ-sañ di wax maa ngi waat ci sama baay, amul sañ-sañ boobu, ndax yenent bi da koo tere. Moo tax mu ni man xalafa bi gayrillahi faqad ashraka, ku waat ci keneen ku dul Yàlla bokkaale na Yàlla. Donte nag bokkaale boobu yeggul ci bu mag, ci bu ndaw la yem, mais mën naa jóge ci bu ndaw boobu sax yegg ci bu mag. Waaw, maanaam bokkaale bu ndaw la ci cosaan, mais li muy nekk bokkaale bu ndaw ci cosaan mën na jóge ci cosaanam jëm ci bu mag. Bu fekkee kay waat la muy waat moom la gën a màggal, maanaam mbindeef ma muy waat la gën a màggal ko borom bi tabaarak, loolu nekkatul bokkaale bu lan? Nekkatul bokkaale bu ndaw. Fekkee nag day waat ci moom rek ngir li nit ñi tàmm di jaar ci làmmiñ ñuy waat, foofu rek la yem, mais yeggul ci ala wajhi taadim ak féetale ko kaw borom bi tabaraka wa taala, boobu day yem ci ashirk maada, day yem ci shirk bu ndaw, bokkaale bu ndaw, ànd ak lu yées la, lu bon la. Ndax wax nañ sànq ni bokkaale boobu bu ndaw boobu lu muy bon bon, lu muy bon bon bon, maanaam bokk bu bon la, bakkaar bu bon la, lu ndaw lañ koy tuddee, mais bakkaar boobu moo gën a yées njaalo. Du leen comparé, donte nag boo ko waxee ci biir nit ñi, boo ko waxoon ci biir nit ñi tey nii ki njaalo ki ko gën a yées mooy ki waat ci keneen ko du Yàlla, ñu bari dañuy loxo day dar gémmi, dañuy yéemu ci yow, lu tax nga wax lool, lu tax nga wax lool. Wa kadalika bokk na ci yooyu, ci xeetu bokkaale yu ndaw yooyu mu fees dool ci biir jullit ñi, mooy takk téere. Takk téere ci islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo interdit. Moo tax mu ni man taallaqa tamimatan faqad ashrak.
Ku takk téere nee na bokkaale nga sa borom. Booy jël nga àqi, bokkaale nga, bokkaale bu ndaw laa bëgg a wax, mooy bokkaale nga sa borom tabaraka wa taala, bokkaale bu ndaw. Kon ñu gis ni, mbokk yi, lii di ashirk billahi jalla wa ala, mooy bokkaale sunu borom tabaraka wa taala, lu jar di leeral, lu jar di leeral jaamu Yàlla yi la. Ndax lan? Ndax lu leen mën a lor la ci àdduna bii ñu ne, waaye lor leen ëllëg bu ñu dajee sunu borom tabaraka wa taala. Kon ñu gis ni borom bi tabaraka wa taala bind gi mu bind, li mu bind nag lépp, li mu bind lépp nag dara génnu ci, waaye rawatina nit ak jinne, la tax mu bind ko mooy lan? Mooy ñu kennal ko subhanahu wa taala, mooy tawxiduhu jalla wa ala, mooy wéetal ko. Kon loolu tamit dañ ciy gis ni lii di wéetal sunu borom tabaraka wa taala lu am importance la, nit ki war koo sonne, nit ki war koo xam. Bokk na ci yooyu luy wane importance bi mooy lii di at tawxid, mbokk yi, mooy wéetal sunu borom tabaraka wa taala. Bokk na ci njëriñ gi mu am mooy yow jaam bi, mooy yow jaam bi say jëf, sa mbooleem jëfi, junj naa ko sànq, sa mbooleem jëfi, jëf yépp nag, sa mbooleem jëf yépp du mën a wér lu dul ci wéetal Yàlla boobu. Sa mbooleem jëf yi nag du mën a wér lu dul ci wéetal Yàlla boobu. Tey nit ki bu fekkoon day julli te pas-pasam baaxul, julli gi mënta baax. Ndax julli gi li koy wéral mooy pas-pas bu baax, pas-pas bu wér. Jullil 100 at, bu pas-pas bi baaxul, bu pas-pas bi yéwénul, julli bi mënta yéwén. Naka noonu koor, aj Makka, natt azaka, gis nga yii yépp soo ko dajalee ak jaamu Yàlla yépp nag bu mën a doon, soo ko dajalee yépp te tabaxoo ko ci wéetal Yàlla boobu, sa jaamu Yàlla boobu mënta wér, mënta baax. Li ma bëgg a wax foofu mooy ashirk billahi jalla wa ala, mooy bokkaale sunu borom tabaraka wa taala, day yàq lan? Day yàq jaamu Yàlla. Comme ni nga xamante ni toj-toj, nit ki ni muy amee njàpp, toj gaar ko, njàppam toj, ni muy tojee njàpp googu yàq ko ba mu laajaat nga dem jàpp ji waat, bokkaale noonu lay yàqee say jaamu Yàlla. Ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal. Ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla nañu Yàlla déggloo diine. Yàlla nañu sunu borom tabaraka wa taala may wéetal Yàlla bii ñuy waxtaane, Yàlla may ñu ñu dégg ko dégg gu wér, dégg ko dégg gu wér goo xamante ni dina tax bu ñu dajeeg moom borom bi tabaraka wa taala ëllëg ca moom mën a texe. Ndax kat mooy tax jaam ñi texe. Ku dajeeg Yàlla, comme ni mu ko junjee ci biir waxtaan, yóbbaale wéetal Yàlla mooy texe nga. Ku dajeeg Yàlla te yóbbu woo wéetal Yàlla, mooy yow texee di nga. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala kaddu gi jot jariñ ñi nga xamante ni ñi ngi ko doon taataan. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala wane na waat ñu ci beneen jamono ci néegi bërëb yu tedd yi ñu mën a jottali kàddoom. Loolu yomb na sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla ko Yàlla def. Hada wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.